Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi, fan yi dafa am yoo xam ne yi dañ koy faral di seetlu te mu dem ba xaw a mel ni luy bëgg a tasaaroo, mooy jigéeni jullit ñi nga xam ne dañuy sëy ak ñoo xam ne ñi duñuy jullit. Ñenn ñi dañ koy def ngir réer, ñenn ñi di ko def ngir bëgg xaalis. Kon ñi réer war nañ leen a gindi, ñi bëgg xaalis bay dugg ci loo xam ne lii itam Yàlla araamal na ko, dañ leen a war a gàgganti, dañ leen a war a waar. Lu mel nii nag, imaam yi am nañ ci responsabilité bu rëy, ndax bala ngay takk ab sëy war ngaa seet ba xam ndax lu yoon maye ku ko takk la wala déet, ak lu ñi ko seq yàkkamti yàkkamti. Ki nga xam ne na moom mooy imaam war naa gëstu lu jiitu muy takk, war naa gëstu ba xam ne sëy bi muy takk Yàlla may na ko mu takk ko. Daanaka mbir mi léeg-léeg li tubaab yi tuddee tourisme sexuel, maanaam ñuy ñëw cim réew ngir foye jigéen ñu sàggan ña ca réew ma, loolu moo xew. Léeg-léeg ay doxandéem la ñuy doon, sàkkantuma ay tubaab ñoo xam ne ñi xam nañ ne suñu réew yi, réew yi ñu ñàkk a fi nekk. Bu ko defee ñu nax ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu diggante 15 at ak 20, soit foye leen, jox leen xaalis, wala bu leen neexee sax ñu ne dañ leen a bëgg a takk, dem ci seeni waajur wax leen ko. Buñ leen ne ah waaw, ab jullit de ñun ci li ñu xamee ko si néew mun tasee ku dul jullit, bu ko defee kooku ne ah du problème, man mën na maa tuub, daal di dem ne day tuub, daal di koy may fa saasa ndax xaalis ba. Waaye loolu lépp wares naa xam leen ne sëy du lu ñuy foye, sëy du lu ñuy foye. Yàlla bañ na ko ba tudde ko mithaq ghaliz, axasna minkum mithaqan ghalizan, na pas-pas bu dëgër. Donc ñi nga xam ne ñooy xeexal jigéen ñi, di wax ne jigéen dañ ko war a jox gëddaam, war nañ cee boole loolu, ndaxte lu fés la loo xam ne ñu ngi koy gis. Boo génnee gis màggatum tubaab mu lëngoog xale bu tuuti. Kon loolu itam war nañ ko boole ñoom itam seen combat, ndax mbir mi boo koy seetlu sax léeg-léeg day mel ni luy niru ak njaam, jëndub jaam, comme nañ ko daan defee démb ak barki démb. Ñëw jël ay xale ñaari fan ñett ñu fexe ba amee kayit daal di dem ak moom. Buñ demee nag kenn dootu jéem a toppatoo lan la fay fekki. Am nañ ci ñoo xam ne ñi ci tuub googu lañ leen naxe, waaye bañ demee dañoo wane ne kat ñoom waa ji naka ñu génn Sénégal rek mu ne leen daal man xam ngeen ni affaire tuub ak yooyu moom intéressé wu ma, waaye fekk bay woy na mbuus. Kon nag way jur yi ak imaam yi ak bépp jullit boo xam ne bii fiir nga ci sa diine, war nga boo amee occasion nga def ci li nga man pour que nit ñi ak lu metti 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 ñu bañ a boole seeni doom ak koo xam ne kii bokkul ci diine ji.
Ndax loolu Yàlla mayewu ko. Bu ngeen demee ci saar bi ñuy wax Suratul Baqara, ci aaya 220, 220, 221, da ngeen ci gis fu muy waxe noonu: wala tankixul mushrikaati xataa yu'minna wala amatun muminatun xayrun min mushrikatin. Amit feneen fu mu waxee ne wala tunkixul mushrikina xataa yuminu wala abdun muminun xayrun min mushrik. Kon loolu lu leer la, bu leen may seen doom yu jigéen ku dul jullit, ndax Yàlla mayu leen ko. Kon daal wax ji moom mu nga noonu, tasaaroo na ci réew mi léegi, surtout ci capital bi. Nit ñi sàggan bay bàyyi seen doom ñuy sëy ak ñu dul jullit. Bu kenn jàpp ne nag loolu tolérance la, li ñuy wax tolérance, maanaam yolomal daal, yolomal sa digganteeg ñi nga xam ne bokku leen Pastef, ndax gannaaw am ngeen yeneen intérêt yu ngeen bokk. D'accord, loolu d'accord na, tolérance am na, waaye nag àggul ci ngay def loo xam ne lii Yàlla da la koo tere ci Alquran al Karim, maanaam muy loi fondamentale comme ni ñu koy waxee. Loolu moom weddi sa diine la. Waaw, bëgg nag rafetal sa ànd ak ñi nga bokkul diine bay àgg ci weddi sa diine, loolu ak ñàkk fayda la, ak ñàkk pasteef la. Kon xam naa sax ñi toppatoo droit de l'homme dañ wax naan waaw, nit ki am na sañ-sañu seet ku ko neex mu sëy ak moom. Déedéet, yow moom ak tànn nga diine moom, faw nga topp diine ji. Bu la neexee nag mën nga bañ a tànn diine. Waaw, laa ikraha fi diin, kenn forcé kenn pour mu nekk lii wala mu nekk laa, mais boo xasee engagé wu moom ci lislaam, amatul ab sañ-sañ bu dul sañ-sañ boo xam ne bii Yàlla may na la ko. Kon loolu du dara, du doon dara lu may rek ak laabiire, puisque nag ab jullit moom jullit lay mën a nekk. Li nga xam ne moom la ko Yàlla sant, yonent bi jàngale ko, sax ca loola mooy ak njullit. Waaye ab jullit mënul ne lu ma neex ma def, ndax lu ma neex ma def moom, boo xasee ne ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lu ma neex ma def di daal di jeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.